Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.
Bi may waxee sax dañuy tiit. Waaw, am na ñoo xam ne sax taalibe doomi Baay Bu la ñu woon, mais dama naan dégg ñuy wax sax du ñu tudd Baay Bu. Ma ne la nag loolu nag moom amul fenn. Waaw, lépp Baay Bu la. Bu ngeen di wax da ngeen di ñeme fi ngeen bokk. Waaw, ba taalibe Baay Bu lañu, taalibe Baay Bu lañu. Mais nag dinañ leen découvrir loo Ndiassane ngir Sidaat li mu fi bàyyi kenn du ko nasaxal. Waaw, kenn du ko nasaxal bu soobee Yàlla xamante ba. Waaw, ànd ak tam sama rak mu sës ma rek te rëkku ma. Waaw, muy Karfa Sidibé, Cheikh Mamadou Traoré sama goro. Waaw, njaboot gaa ngi ni sëñ Sidi Maxtaar, ñii tamit ñoo bokk koñ ci waa presse bi la, ma ànd ak ñoom ci bés bi. Ki leen jiite di Ngom, Ngom xasaayit lañ koy wax anamu. Waaw, xanaa après bu ñu feexee bu jumaa ji waasee dinaa ko indi ci yow. Waaw, ngeen nuyonte. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen di gërëm, di ñaanal Yàlla bu baax, tabarkalla, alhamdulilah. Leen di masawu coono tamit diggante bi, naaj bi tàng na, déplacé jóge fa ba fi ñëw fi ci ziyaara bés bi rek. Loolu kenn mu leen a fay lu dul Yàlla rek moo am fayam. Sidaat nag dañ koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla xare àjjana. Lépp moom la, ndaxte taxawaayam ci diina rafet na trop, rawatina nag foofu fu mu ne woon foofu. Yëngatu mu fay yëngatu yëpp, maanaam moom mosuñu ëmbalante, mosu ëmbalante tamit ak benn kunta tamit ci dara. Kon dañ ko ñaanal, yal na ko Yàlla xare àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taxaw boobu ñu taxawoon ak Sidaat rek, nañ ko taxaw ak yéen yi xam ne yéen a jiite kuréel bi. Ngeen gën a jàppaloo, gën a nekk benn, bàyyi seen xel nag ci xew-xew yi. Sëriñ taalibe day xam kër sëriñam heure bu nekk. Lu fa xew rek war nga ko yëg. Gàmm yaa ngi fi, ziyaar yaa ngi fi, koor yaa ngi fi, tabaski yaa ngi fi, korite yaa ngi fi, leen fi ngi ngeen bàyyi xel yooyu yëpp. Waaye nag ni man taalibe la, waaye gàmm ba gàmm laay ñëw kër suma sëriñ, gàmm ba gàmm laay gisee. Cheikh Daouda nag moom xam naa ne moom mën naa ne semaine bu nekk naa déggante ak moom, bu fi ñëw tamit naa déggante ak moom. Kon nag ba nga ngeen roy ci moom, te xam naa ne tamit ku gëm Cheikh, ku gëm Baye bu Mouhamed Kounta la, yemalu ko ak dara nag. Waaw, jamono bu neex ak jamono bu naqari moom Baye bu la gëm. Loolu man mii ak keneen ku fi ne tamit xam na loolu ci moom. Kon nag ngeen gën a fexe tamit di jël wërdi. Taalibe day yor wërdi xaadir, nga xam ne da wërdi bi sa sëriñ moo la ko jox, heure bu ne nga di ko wërdi, mooy yokk wërsëg, mooy indi xiiwal. Waaye taalibe Kunta yi bëri tey ba laaj na xam nga wërdi, mu ne ah, ma def taalibe Kunta la waaye aw ma wërdi. Ngeen moytu loolu. Jaagee jëf. Bu nga naan waxtaan bi gën a gudd, waaye coono bi moom jafe toon nii ak jumaa ji.
Mbokk yi, kon nu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziyaare, di leen xamal ni ñoo ngi fii ci Njaasaan ba tey, niñ leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci barab bi feggoo ko Sidi Yaxya Kunta. Sidi Yaxya Kunta, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñuy sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di am kontante bu baax, di rafetlu seen teewaay ci dëkk bu tedd bi di Njaasaan, di leen nuyu bu baax, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaban bikum.
Jërëjëf Sidi Yaxya Kunta. Mbokk yi, niñ leen ko waxee woon ci sunu seen bii di Kifne TV, ci gàmmu gi nga xayte ni ci lañ ñëw, muy gàmmu Njaasaan fii ci Njaasaan, guddik Seex Bu Seex Sidiya. Fii ñu nekk di barab bi, boo ñu doon xamal ki fi nekk, an nan nga ñu koy waxee, ki fi nekk mooy kan?
Loolu de xam naa moom laaj bi nga ma laaj moom laaj bi neex a tontu la, ndax daal kii fi ngeen nekk nii nga xam ne mooy bërëb bi di rawdu Cheikh bu Mouhamed Kounta, te Cheikh bu Mouhamed Kounta moom mooy borom Ndiassane, moo sanc Ndiassane en 1883 la sanc dëkk bi. Ci barabam lañ nekk ni moom ngeen jàkkaarloo ni fi ngeen nekk. Yàlla def na tey comme julli juma la, ñu julli ba pare ñëw di siyaare ni ci bërëb bi. Moom mooy borom dëkk bi, moom Cheikh bu Mouhamed Kounta moo jógee ndànk ñëw fii en 1843 sanc dëkk bi. Rawdoom bi moo nekk ni moom ñuy dégg, moom mooy borom Ndiassane, mooy Cheikh Mouhamed Kounta.
Cheikh bu Mouhamed Kounta, jërëjëf Sidi Ahmed. Ñoo ngi ñëw fekk la nga jàkkaarloog sa rawdu maam bi. Ban yëg-yëg nga am ci gannaaw ba nga jàkkaarloog moom?
Loolu di sant Yàlla bu baax rek, di ñaan Yàlla lépp loo nga xam ne ñaan nañ ko fi, Yàlla nangul ñu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu, ndax lii moom daa doon loo xamante ne lu jafe la, surtout ci man mi nga xam ne Yàlla def na lu ma fi nekk bëriwul, te lii occasion la boo xam ne saa bu nekk mbégte la daal ci man, di am kontante bu baax a baax, te ñaan Yàlla lépp luñ fiy def rek Yàlla nangul ñu ko. Waaw, beneen bi mooy comme borom Ndiassane di Cheikh Mouhamed Kounta, li nga xam ne mooy gàmmuwaat bi di doomam tamit mi ko waral, mi Cheikh Mouhamed Kounta, mi baay bu mooy caatu borom Ndiassane, moo waral gàmmuwaat bi tey mi nga xam ne ci ngeen teew ni baayam lañ ko dubbee, ndax moom mi ngi gane àdduna ginnaaw baayam. Waaw, ndax mooy caatu baayam, te daanaka la nekkoon ci baayam mi ngi ci moom tamit, wax dëgg Yàlla. Kon lépp daal dara du hasard daal. Waaw, di ñaan Yàlla lépp luñ fi def rek ak lépp luñ fi ñaan, Yàlla nangu ñu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, jërëjëf Sidi Ahmed Kunta. Ndeysaan, sunu xel dal na, sunu yaakaar fasuwaat na, ndax gannaaw bañ tàbbee ci barab bi, ñoo ngi fekk ahlu alxuraan, ñoom ñu nekk ci téere yi. Mu mel ni Njaasaan moom dëkku sunna la, dëkku sariya la. Waaye ana lan nga ñu ci indee ci dëgg-dëgg dëkk bi ñu nekk mooy Njaasaan?
Njaasaan de moom, wax dëgg Yàlla, dëkk la boo xam ne dëkk bu tedd la, dëkk bu am barke la, te dëkk bi borom moom mi nga xam ne mooy Cheikh Bou Kounta sance ko dara ci lu dul islam. Moo tax bu Yàlla defee nga dugg fi rek, am nga yëg-yëg bu ngay fi am ci wàllum diine ak ci wàllum diine ak ci wàllum jikko ju rafet. Waaw, te loolu daal sant Yàlla bu baax. Te ba léegi ba mu fi jógee tamit, ña ko fi wuutu woon ba jamono tey ji moom lañ fiy doxal. Te boo xoolee gis na ajuma ji chaque lii du dakk, chaque vendredi kaamil bu ñu fiy wàcce la te du jeex. Te boo xoolee tamit maam li lay firndeel, waaw, te lépp ngir dundal lislaam la rek. Waaw, lépp ngir dundal lislaam la ak jàng daal ak jàngale ci la nekkoon ba njabootam yi ko wuutu tamit, wax dëgg Yàlla ci lañ nekk. Loolu daal sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla mu continuer te sax rek. Waaw, di ñaan Yàlla mu continuer te sax daal.
Amin yaa rabbi. Cheikh Sidi Yahya Kunta, am nañ mbégte bu baax. Kon mbokk yi, niñ leen ko waxee woon rek, seen site internet Kifne TV, incha allahu taala bu ngeen ñu toppee lépp lu ngeen bëgg a xam ci fii ci Njaasaan, incha allahu taala dañ leen ko dëgtal. Di ñaan saa borom Yàlla defal la tawféex. Cheikh Sidi, am nañ mbégte bu baax, di amaan mbégte bu baax. Kon mbokk yi, niñ leen ko waxee woon ba tey rek, noo ngi fii ci sët yi jàkkaarloo ko Serigne Bounama Kounta. Serigne Bounama Kounta, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi lay fay nuyoo, di la dellu ziar bu wér, alhamdulilah.
Jërëjëf Serigne Bounama Kounta ci sunu site bi di Kifne TV. Ñu nekkaat fii ci sët yi. Ana boo ñu doon waxal ñi tëdd fii ñan la?
Waaw, jërëjëf Cheikh bi, dañuy am contentement ci laaj bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla laaj nga ñu ko, te di am sawar bu baax a baax ci xamale ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd fii. Waaye d'abord dañuy jiital nuyoo ci ki nga xamante ni moom mooy xalifa tariqatul qadiriya, Cheikhul Bekay Ibnu Cheikhul Bekay Ibnu Cheikh Abou Mouhamed Kounta, moom mi nga xamante ni moom moo sanc dëkk bi. Moom nag yaakaar naa ni jaar ngeen ci xabrom, moom moo tëdd fii nii. Moom nag njabootam rek ñoom ñoo libeem ki njëkk ci ki nga xamante ni moom mooy doomam yi ñu denc fii nii, ñi koy wax maam Cheikhul Bekay. Maam Cheikhul Bekay nag moom moo jur actuellement xalif bi fi nekk. Moom moo fi wutu baayam ginnaaw ba fi Cheikh Mouhamed Kounta jógee. Moom moo nekk nii. Moo fi moom lañ fi denc, moom maam Cheikhul Bekay. Ginnaaw gi ba mu fi jógee, rakkam bu ñuy wax Cheikh Sidy Lamine Bou moom moo fi toog. Kooku it fii lañ ko denc, mi ngi ci xabru bi fii. Moom moo tabax étage bi nga xamante ne moom nga ñuy dégg ñaan étage u Ndiassane bi. Moom tamit fii lañ ko denc. Denc nañ fi tamit ki nga xamante ni moom mooy Serigne Abdourahmane Bou, moom it fii lañ ko denc. Denc nañ fi ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Sidi Yahya Kunta, moom taxaw nii di def émission bi. Denc nañ fi tamit ki ñuy wax Hadj Mamadou Kunta, moom mooy papa Alxaaji Mambu, premier sët bi nga xamante ni moom moo toogoon wut fi maamam Cheikh bu Mouhamed Kounta, moom it fi lañ ko denc.
Rafet na, jub na, neex naa dégg. Amaana xorma moo nu dul may ñuy tiim kilifa gu nekk di ko wane, waaye kàddu yi ku ko dégg mënees na cee jàpp. Te Njaasaan, ni nga ko waxee, dëkku charia la, dëkku diine la. Ku fi ñëw danga xamante ni Yàlla ak yonent bi képp mooy li nekk Njaasaan. Am nañ mbégte bu yaatu. Kon mbokk yi, niñ leen ko waxee woon ci biir jotaay bi, képp koo xamante ni bëgg nga xam dëgg-dëgg taarixu Njaasaan, boo nu toppee ci sunu jotaay bi, sunu émission bi, sunu site bi di Kifne TV, incha Allahu taala dinañ la dégtal taarixu Njaasaan ci kàttanu Yàlla. Waaye fi ñuy tëjee sunuy kàddu, dëkk bii di Njaasaan, ana lan nga ñu ci indil ci dëgg-dëgg jëmmi Cheikh Bou Kounta Njaasaan?
Ah, macha Allah, loolu moom dañ ci am contentement bu baax, ndax yaakaar naa ni pour xam la Cheikh bu Mouhamed Kounta dana jafe, du jafe, waaye da ngay xool ci ay sëtam wala xool ñi mu defar. Soo xoolee ci ay sëtam, xool ñi mu defar rek, di nga xam ne Cheikh bu Mouhamed Kounta ku liggéeyal boromam la. Di nga xam ne Cheikh bu Mouhamed Kounta dafa ñëwoon ngir mission. Di nga xam ne Cheikh bu Mouhamed Kounta dafa ñëwoon ngir defar ay nit. Te loolu yaakaar naa ni athar yooyu noonu mi ngi des ci dëkk bi. Ndax waxoon naa ko ci benn interview buñ ma interview woon. Ma ne leen li gën a neex ci Njaasaan te boo jénnee di ko namm mooy góor gi ni mu ko sancee. Góor gi ni mu organisé dëkk bi.
Ana nan la sancee dëkk bi?
Da ko sanc ci ragal Yàlla.
Organiser ko ci nan?
Organiser ko laytaaye ko sunna.
Macha Allah.
Moo tax boo génnee Njaasaan, li nga fi gën a namm mooy jotaayu xam-xam yooyu. Jotaay yi nga xamante ni soo fi toogee sax xel day dem ci ki nga xamante ni mooy subhaanahu wa taala, waaye day dem ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ay maamam ci loolu lañ tegoon tànkam.
Xanaa kon loolu day méngoog ni moo waral seenu bàkk Njaasaan bu jibee ñuy kennal Yàlla, di màggal Yàlla ci subhaanallah walhamdulillah. Ana loolu looñ ci indil?
Loola Yàlla moom moo ñu ko njëkk a digal.
Macha Allah.
Dee leen ma kennal. Dee leen tudd sama tur yi nga xamante ni def na leen jariñ fii, dee na leen jariñ ëllëg. Ndax amul lu gën a màgg subhaanallah walhamdulillah.
Kon mbokk yi, niñ leen ko waxee woon rek, ba tey ñoo ngi fii ci Njaasaan, nekk fii kër Cheikh Bou Kounta Ndiassane, waaye dajeeg fekk kilifa goo xamante ni kenn dootu ko ràññee fii ci àdduna gi, di ko nuyu, di ko siyaare. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, Cheikh bi.
Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di bëgg ci daje bi ñu fi daje. Man la citoyen Déthié Diouf, jiite ñiy dox wàllu jàmm ci àdduna fii ci Sénégal, jiite parti bi ñuy wax Visa les citoyens. Donc ñëw bëgg ñëw nañ fi ci gàmmuwaat bi passé, nekkoon kër Serigne Abdourahmane Kounta, dafay taxawaay, ndax it ñun dañu yore xeex bi ñuy wax doggali corona, waaye nag saxal set ngir wér. Ndax it nag nit soxla bu doonee ñaar dafa fekk da ngaa wér. Te tey ñu ngi ci li ñuy wax wàllu corona bi nga xam ne moo lëmbe àdduna.
Kon loolu bu fekkee dafa yàq sunu àdduna fi mu toll nii, boo bëggee jàmm, yeneen nit ñi jàmm, da nga ciy def taxawaay. Loolu moo ñu fi indi, ñu ziar sëriñ bi, wan ko li nga xam ne indi nañ fi, muy ay paan, ay eau de javel, ay raxasukaay, ay saabu, indaale ay garab yu bëri, indi ay autocollant ngir xamal nit ñi ne waroo ñoo bàyyiwaat sunu loxo ba beneen vague di war a ñëw. Nañu gën a saxal taral taxawaay yi ba nga xam ne dañuy doggali corona, tàggali kook moom ba faw ni ñëpp am jàmm.
Dëgg la, Cheikh Déthié Diouf, doggali corona am na solo ndax Yàlla mi borom jaam ñi moo ñu digal ak set. Kon ñu gis la nga indi fi garab yu bëri, loolu depuis kañ nga ko tàmbali di ko def, Cheikh Déthié?
Waaw, loolu mat na 20 at. Ñu ngi ko tàmbali ci daara Cheikhul Khadim Cheikh Saliou Mbacké Salihul Mouminun. Fa lañ ko tàmbalee, yoraloon ko daara Xelkom yi. Donc def ko 3 at. Après Yàlla dogal ci kuréel gi ñu jiite woon muy Jeunesse Action Citoyenne. Daanaka après Issa Mbaye Samb, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande, tam nekkoon ministre de la Santé, nekkoon membre ci sunu association. Yàlla ba mu ko jiitalee ci ministère, mun mën nañu yaatal liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon def. Ñu ànd ak moom ci ministère de la Santé da ca liggéey. Donc nag ay kuréel yu bëri nag sosoo ci sunu Jeunesse Action Citoyenne boobu ñooy naan JAC. Kenn ku ne ci sa gox, ñi jëm Touba, ñi dem Ziguinchor, ñi jëm Thiès, ñi jëm Kaolack, ñi jëm feneen ak feneen, kenn ku ne di jëf lool. Kon maanaam tey képp kuy def wàllu faj nit ñi te duñu fay dara rek, maanaam daanaka yaa ngi ko gisee ci ñun, yaa ngi ko inspiré woo ci ñun. Kon ñu ciy sant Yàlla ndax nga def jëf ba nit ñi di ko roy ba dàqale la koo def, alhamdulilah, ndax xëy na moyens yi tolloowul, ndax ñu li ñuy def nguur joxuñu ay moyens, waaye dañuy ay citoyen, moo tax ñuy duppee suñu bopp citoyen, di ambassadeur de paix, mooy kii nga xam ne seen mission mooy dox wàllu jàmm. Kon loolu boo ci nekkee, maanaam sa jëf doo ko du rëy ba nga naw ko, du tuuti ba nga xeeb ko. Kon dañuy ñëw rek, lépp lu ñu am ñëw sof ko, waaye surtout message bi ñuy jox nit ñi moo gën a am solo, mooy li ñuy waxtaan ak sëriñ bi nga fekk ko ci biir, wax ko ko, ndax it ñoom ñoo gën a soxla ñu leen bàyyi xel ci seen wàllu wér-gu-yaram, ñoo gën a soxla it ñu leen di fàttali, ndax ku ne xam na waxtu julli, waaye lu tax heure bu julli jotee ñu di Yàlla digalee ñu noddu, ndax it noddu googu mooy fàttali nit ñi ñuy teewlu. Waaw, loolu rek la ñu nekk. Daanaka def nañu 12 région te pareeguñu ci, ñu ngi ci gare routière yi, ndax it foofu maanaam buñ ko gën a maîtriser, ñoom ñu gën a bàyyi xel, gën a def seen taxawaay, yaakaar naa ne maanaam lu ñu naan chaîne de transmission, mbir mi fi muy jokkalantee bu mu bëgg dana dog, te bu dogee nag yaakaar naa ne ñëpp danañu am jàmm. Waaye lépp rek mooy saxal set, ndax léegi gis nga ñëpp ne nañ corona jeex na, waratuñoo takk masque, moo tax ñu ne saxal set ngir wér, ndax loolu l'islam diine ko digle. Comme diine ko digle, nañ ko saxal, saxal ko, takk masque yi. Masque moo jiitu corona, nañ ci bàyyi xel ndax poussière bi, nañ ci bàyyi xel ndax saxaar yi, nañ ci bàyyi xel ndax lu nekk. Donc dañ ne yaa ngay jàmbat ko saqat, mën na am corona du loolu, waaye loolu rek la ñuy bàyyi loo xel nit ñi, te ala accu du ñu ba de. Waaw, dañ koy saxal rek.
Jërëjëf Serigne Diouf, nee na ala accu duñ ko, dañ koy saxal, duñ ko bàyyi ba ila yawmi diin. Set setaange, ñoo ngi ñaan saabu Yàlla defal ñu tawfeex. Kon mel ni mbokk yi, yéen a ngi ànd ak ñun sunu site bi di Kifne TV. Incha Allahu taala ñu ànd ak Serigne bi dem ci cérémonie bi, incha Allahu taala lépp lu fa rot dinañ leen ko tàbbal ci sunu jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow mi jàkkaarloog télé bii di Kifne TV, abonneel te daal di partager suñu vidéo, daal di koy aimer. Kifne TV moom mi nekk ci suñu kanam, nekk ci suñu xol yi, ba nekkal ñu fu ñu nekkul. Kifne TV Sénégal.